Nan nga yëgee dëj bi? Fan nga ko yëgee ak si lan la la?
Waaw, man ba ma koy yëg nag nekkuma woon Dakar. Xawoon naa sori trop trop, nekk sama liggéey. Boo defee maa ngi nii door a ñëw sax, mais àggaguma sax suma kër. Fallait que ma njëkk a ñëw fii ba pare, comme suba la sarax si. Suba nag ñu xool naka la ñuy àndee ak gars yi, naka la ñuy def ñëw jëmmal ko, koo xam ne sunu naataangoo la, sunu moroomu génération la, te nit ku baax la woon, te moom làmb ñëpp nanguloon nañ ko champion am. Vraiment tey di woo mbër yëpp, képp kuy mbër rek, bu subaa ñu ñëw ci sarax si, vraiment ñaanal ko Yàlla gunge ko, vraiment fa mu jëm gënal ko fii nga xam ne moom la jógee. Jaay Nabi Mustafa.
Bi nga yëgee dem ñu woo la wala nga fekkee ñu ne la Moussa Dioum génn àdduna la, instant boobu lan nga yëg?
Waaw, mooy li may wax rek, àdduna dafa jeex ba pare. Te lu baax rek moo fi des. Te ñun mbër, ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, ñun ñëpp teral suñuy waajur lañ bëgg, ñun ñëpp avoir une vie meilleure ba pare toog suñu dëkk la. Mais tey daf ci lii dafa day wane ni rek tey ñun ñëpp war nañ jàngalaat ni lépp lu ñu mënti def, muy carrière, muy liggéey, muy àdduna, lépp lu ñu mën a def, jaamu Yàlla da cee bokk, fàttali suñu bopp da cee bokk, te booloo tamit di àndandoo, di tegandoo, ndax yu mel nii mooy tax bu ëllëg kenn du xool sa morom ruus. Xëy na làmb liggéey la, sport la. Tey dañuy dem di xeex, di dóorante, mais lépp yëfu góor la, mais ci cadre sport ak culture li nga xam ne tey ñun ñoo ko moom. Mais bu loolu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk lépp li nga xam ne tey moom lañ bëgg. Bu làmb amul tey, ku laal Sénégal ñëpp ngay laal. Donc ñun ñëpp benn lañu. Donc di waxaat rek, waaw, ñu tàppewaat xol yi, rafetal ko, rafetal diggante yi, wàññi violence bi ci làmb ji, wàññi violence verbale yi nga xam ne moo am ci face à face yi, ñu gën a respectante, nawante suñu biir, ndax àdduna bi dafa jeex ba pare.
Ñu wax ni rek kii di Moussa Dioum dafa feebaroon, mais mën nañ ne Sénégal kenn yëguloon feebaram, dañoo jékki-jékki rek dégg ne génn na àdduna. Loolu tamit lan moo waral Moussa Dioum bi mu feebaree waxewu ko fenn, waxu ko ci média yi comme ni nga xamante ne yenn mbër yi wala yenn célébrité yi dañ koy def bu ñu feebaree pour ñu jàppale leen?
Gor la, gor rek la mën a doon. Warul di wax feebaram, nit ñi di ko xamal te duñ ko fajal. Feebar bi nag yàggul noonu avant kii bi.
Nan ngeen daa dundee moom ci biir écurie bi?
Mais wanewu ko sax. Ñun nii sax bu ma yéegee, Moussa Dioum yaa ngi tane, tane naa bu baax, di waxtaan ak man mel ni dara jotu ko. Te boobu mu ngi métit, mais gor la daal. Barki Serigne Touba, gore na ba xëy dee. Kenn xamalu ko dara, du dërëmu kenn ku ci dem. Kii rek tuuti rek moom ba mu tëddee léegi yàggul. Yàggul, mais doon na ko sooxaale, mais am na métit, mais nit mënu ko ko xamal. Waaw, mais am ko une semaine sax.
Lan nga mujjee wax ak moom?
Ah, Moussa Dioum na nga def, yaa ngi tane. Fekk man maa ngi moom du ñu wax sax, dama kaa rus. Su may wax ak moom téléphone la ñuy wax maa ngi moom chaque jour, même bi mu nekkee si kër gi, bu ma ko bëggee wax dara téléphone laa koy woo. Ba ma ko woowee téléphone dama ne ko yaa ngi tane, mu maa ngi tane. Heure bu ma xëyee song ko ne ko Moussa Dioum ni ma la gisee neexuma, demal hôpital. Mais dafa mel ni daal dara jotu ko daal. Su may waxtaan ak moom day wax ak man comme dara jotu ko. Mais su paree tëddaat da ngay xam ne kii sonn na. Billaahi, ma ne ko yaa ngi tane, mu ne ma tane naa bu baax, Yàlla baax na, dinaa jug ak jàmm incha allah. Dootuñu amati ku ko gën ci àddina. Gor la kooku, kooku mooy gor, kooku moo tax ñu naan gor. Dinañu manqué trop sax. Billaahi. Jërëjëf.
Tey lan nga koy wax, lan nga koy ñaanal?
Waaw, maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Yàlla na ko Yàlla defal suufu sedd guy si kawam daal.
Lan ngay tàggoo?
Kontaan nañ si moom. Amul benn loo xam ne nii nit mën nañu ko rapproché ci lu bon di moom. Lu baax la ko nit ñi xamal, kenn xamalu ko dara. Billaahi. Yàlla baax na.
Moussa Dioum sama doomu nijaay la. Sama doomu nijaay la. Man Ndeye Faye laa tudd. Moussa Dioum li ma war a wax si moom bëri na. Moussa Dioum presque man moo nekkoon sama féete, sama doomu nijaay. Tey rek li ma am si àdduna, tey la ma gën, tey la ma naqari. Moussa Dioum dafa doonoon sama féete. Mu nekk sama borom. Suy combat, su amee commencé combat semaine bi, du ma lekk, du ma naan. Su ma ko xoolee rek damay jooy ndax dama ko yërëm, ndax ni mu nar a dem stade.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di wax looy tàggoo.
Lool. Su ñëwee yëkkati xaalis bu bëri may ma. Su ma toogee man maa ko war a feccal, mais moom day toog di ma feccal. Nit ñi ñëpp, waa kër gi ñëpp di ree.
Tey jii laa am lu ma naqare si moom. Nit ku baax. Ne naa si kër gi ba màgg fi, ba sama doom màgg, ma koy boot fi mu nàmp ba xëy ma maye ko mu am jëkkër. Dama ko jël, mun ko: Moussa Dioum, yow laa la jaayale sama doom bi bés buy sëy. Mu fecc wër ma ne ma su ma demee Reefan nii laay feccee, ñu xam ne Seynabou am na nijaay. Billaahi, wóor na sëñ Fallou, tey rek laa am lu ma naqari si moom. Moussa Dioum, li ma war a wax si moom fii ba suba bu ma ko doon wax du jeex.
Allahumma amiin. Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di bëgg nag AF.
Feebar bi moom, wax dëgg Yàlla moom, xanaa saa borom dafa matal rek, mais feebar bi moom, wax dëgg Yàlla, yàggul. Man ma ko déggee léegi presque ay 3 fan rek laa ko dégg. Wallaahi yàggul.
Tey ban ñaan ngay ñaanal rek ki nga xamante ni muy jëlee boromam?
Moussa Dioum, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd, dem sa àjjana ya gën a kawe kawe, ku ko fa fekk, ku ko fa fekk yëpp suuf sedd kawam si barke sëñ Fallou. Moussa Dioum, bu may xool sax amul bàkkaar, fa mu tëdd directement àjjana la jëm, ndax weer bi mu tëdd dafa, weer bi mu dem dafa doon weer wu sell wu baax yoo xam ne yi du càng fenn barke sëñ Fallou. Moussa Dioum man sama féete la woon, waa kër gi sax xam nañu ko, ay rakkam yëpp koy jaale sama nijaay, ko jaale yaayam, di ko jaale ay rakkam yëpp ak i magam, di ko jaale waa Réfane ñëpp, maa ngi leen koy jaale.